Cant ñeel na Yàlla kii boroom mbindeef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci téere bu tedd bi ne bu ngeen dee wax na ngeen maandu ci li ngeen di wax, donte la dafa jëm ci koo xam ne mbokk la ci yéen, te kóllëre rek Yàlla itam na ngeen koy sàmm, na ngeen koy matal. Loolu de moom la leen Yàlla dénk, ndax lee ngeen fàttaliku. Maa ngi koy sant ci moom mooy ki moom ak cant, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom. Wéete woon nguur bokku ak kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ak jaamam di yonentam. Yàlla sunu borom lu lay ñaan nga dolli teraanga ak xéewal te dolli mucc ak barke ci sa jaam sa yonent Muhammad Ki ñoñom ak i saxaabaam mboole seen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi leen di dénk yéen jaam Yàlla yi, maa ngi koy dénk sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ka. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, bokk na ci anam yi nga xam ne feeñ na te mu doon loo xam ne nag balaa jëm ëmb matale na, te itam mu nekk loo xam ne dafa tasaaroo ci biir société bi. Bokk na ca ma wax ne wor ab dige ak fecci kóllëre. Dige te defoo la nga dige fa soo ko yéenee def, ak fecci kóllëre nekk na ay xewit yoo xam ne nun ñëpp nu ngi ànd di ko metti, nun ñëpp nu ngi ànd di ko jàmbat, nun ñëpp it nu ngi ànd di jànkonteeg li nga xam ne mooy jeexital yi tukkee ci loolu, jeexital yi tukkee ci diggante doo ko def ak fecci kóllëre. Nun ñëpp nu ngi jànkonteeg loolu bés bu nekk, jeexital yoo xam ne nag dafay dal ci jëmm yi alal yi wala muy dal ci bakkan yi. Bari na ndaw loo xamante ni nii dañ ko dig ab liggéey, muy dundee yaakaar di xaar dig booba ba foofu egg ci âge retraite. Bari na itam jigéen joo xam ne sànq na lu baree baree bari ci dundam di xaar ab dig bu nu ko dig. Bari na itam sax ku feebar koo xam ne dig nañu ko, muy dundee yaakaar di xaar ba foofu faatu. Bari na nit koo xamante bi ni avenir am sànku na ndax sukkandiku woon ci dig bu nu ko digoon te du digg dëkk, digg boor dong la woon. Moom daal ñun ñëpp ànd nañu dëppoo ci ne jeexital yi nga xam ne mooy tukkee ci dige wor ak fecci kóllëre, moo xam jeexital la yoo xam ne moral la wala matériel, mbokki jullit yi, jeexital yooyu day ñun ñëpp ànd nañu dëppoo ci ne jeexital yu rëy rëy la, yu metti. Waaye nag bàkkaar ba nga xamante ni mooy topp ñiy def loolu ci loolu, bàkkaar boobu moo gën a rëy, moo gën a màgg ci Yàlla. Yàlla mu ngi wax naan: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, lima taquluna ma la tafaluna, ana lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def? Xanaa xamu leen ne kabura maqtan, bàkkaar rëy na, màgg na, inda Allahi ca Yàlla, an taqulu, ngeen di wax loo xam ne defu leen ko te du ngeen ko fas yéenee def. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim, innahu ta'ala ghafurur rahim. Alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, أيها الأحبة المسلمون، إن من الآثار السلبية لإخلاف الوعد فساد الأفكار، حتى أصبح.
عدم التصديق السمة السائدة لدى عامة الناس، وأصبح مخالفة الوعد ونقض العهد هي الأصل، وعكسها الوفاء بالوعد وعدم نقض العهد هما غريبان في المجتمع. المسلم لا يكذب ولا يخون ولا يخلف الوعد. هذه أخلاق المنافقين، وتركها واجتنابها وصية لنا من سيدنا إمام الله المهدي عليه الصلاة والسلام. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant bu bari bu sell bu nu barke. Seede naa ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla, wéete woon nguuram bokk ak kenn. Seede ne Muhammad ak jaamam la yonent. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak xéwal te dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabaam boole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppe jullit yi, naka li nga xam ne moom mooy jeexital yi nga xam ne mooy tukkee ci wor ab dige, bokk na ca yàq xel yi ak xalaat yi, ba mujj na ñàkk gëm ak ñàkk wóolu moo mujj moo jiitu, moo ëpp doole ci kaw gëm ak wóolu lu nga digati. Mujj na itam li nga xam ne mooy wor ab dige ak fecc kóllëre moom moo mujj nekk li ñu gën a miin, moo mujj nekk li ñuy gën a xaar. La nga xam ne moom mooy matal dige nag ak sàmm kóllëre matal ka, loola dafa mujj nekk lu tumurànke, nekk luy bettaate. Bu amee mooy bette, waaye safaan ba bu amul fekk na ñëpp moom lañ doon xaar, ndax xel yeeg xalaat yi yàqu na, ñàkk gëm gi moo ëpp doole ak ñàkk wóolu gi, ndax rek wor yu bari ak fecc kóllëre bu dëkk. Mbokki jullit yi, ab jullit du kàcc, ab jullit du wor, du wuruj, ab jullit du wor ab dige. Jullit bu demee ba liggéey dina natt bu baax a baax ba xool ne lii mu dige dina sàmmonte matal ko. Ñàkk li nga xam ne moom mooy kàcc ak wuruj ak wor ab dige, loolu jikkoy naafeq yi la. Ku mu daje ci yow, kooku naafeq piir la. Bàyyi ka nag ci ku ko doon def ak itam moytandiku ko, dénkaane la ci ñun, dénkaane la bu tegu ci ñun bu tukkee ci sunu sang Imaamullahi Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Mu nga ci xutba bi tedd yi. Yal na Yàlla dolli xiir si jàmm ak yal na Yàlla dolli mucc ci seytaan, yal na Yàlla dolli jàmm ci sunu réew, yal na Yàlla